Avant tout, bu ñuy dugg ci dara, damay wax dañuy ñaanal Sénégalais yi, parce que bu fekkee réew dafa génn ngànk benn drapeau national, war a dem benn dëkk di jànkonte ak ay équipe yoo xam ne équipe bu ne la, da ngay fexe toujours rek di ñaanal ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yóbbu drapeau Sénégal.
Avant ñuy dem, depuis qualification yi, depuis presque 2019 ba tey, ñu ngi xalaat ne mën nañ ko quoi. Loolu lañ xalaatoon. Bien vrai que nag début bi amoon na ay difficultés, mais xam nañ ne équipe bi da doon monter en puissance.
Waaw, xel commencé naa daal quoi, parce que boo gisee si comme li nga wax sànq nii rek, amoon nañ ay cas Covid. Waaw, mais comme instant yi, comme le cas de Ismaïla Sarr, dafa blessé woon, mais il est de retour. Voilà, instant yi daal dañuy compter lu bëri daal si ñoom. En tout cas daal dañuy xaar lu bëri aussi si ñoom daal. Waaw, d'après performance yi ñuy wane pour l'instant daal, dal na xel moom.
Nu nuroowunoo woon ak waa 2002, waaw, mais léegi nag ñu ngi góorgóorlu parce que danoo amoon ay manquants. Bi manquants yi ñëwee, waaw, maa ngi xaw a satisfait quoi.
Comme ñëw nañ quart de finale bi ak huitième de finale bi, wane seen bopp tamit, il ne serait-ce que tamit ñu wanewaat seen bopp match jeu bi, dem final. Bu ñu demee final, jiim ko jël rek, ndax ci loolu rek lañ leen di xaar, pas ay dem final wala dara, parce que am nañ potentiel pour jël ko, kon dañ ko war a jël.
Ci match de poule yi amoon nañ ay difficultés, mais finalement ñu am tuuti changement quoi. Mais loolu lépp liggéey la rek, liggéey la quoi. Ñu ñaan daal Yàlla yóbbu ñu si final daal, incha Allah. Coupe bi daal moom, franchement moom lañ soxla daal.
Ñun lu ñu am Sénégal amuñu ko fenn ci sport, parce que dañoo am ay effectifs yoo xam ne joueurs yoo xam ne ce sont des joueurs extraordinaires, parce que joueur boo ci jël te booy xoolal ay ñoom Famara Diédhiou, ay ñoom Bamba Dieng, mais dañuy toj seen club parce que dañoo am lu ñu gëm.
Vice yorin am moom, mënuñu leen a xaar lu jël coupe bi. Waxuma la sax dem final, jël coupe bi lañ leen di xaare quoi benn instant.
Nan wane jikkoy gaynde nag. Waaw, gaynde moom bu meree fàdd, bu merul boo ko tooñee mu fàdd la.
Comme match yi moom 45 45 la moom, au moins avant premier mi-temps bi moom nga marqué bu dee benn but sax, nga ñëw mel ni nag yaa ko gën a bëggaat sa adversaire.
Aliou Cissé, nañ ko may jàmm te dooleel ko, nañ ko dooleel. Sénégal, xam nga lu ñu war a bàyyi nit ku dem rek di essayer, di essayer, nga bëgg ko décourager loo, mais nit kuy essayer, bàyyi ko, ñaanal ko Yàlla, ne ko Yàlla na la Yàlla may ndam. Man loolu laa gëm.
Yàqkat yi moom nan toog, ndax mënalu nu Aliou Cissé dara. Casa sela ba pare, booy Pikine la comme man.
C'est normal ñiy wax nii, ñuy wax ne ku nekk da ngay wax ni nga tolle quoi, mais nag man dama gisoon ne ñëpp dañoo waroon a jàpp unir pour ñu mën a atteindre suñu objectif quoi, mais pas ay nekk ci wet gi di yàq wala dara, parce que c'est le Sénégal qui gagne quoi.
Sénégal dafa bëri ñuy yàq. Nañu yéene équipe nationale, nañu jàppalante fédération bi, équipe bi Sénégal, nañu bokk ndey bokk baay. Ba pare match bi nañ ci def xadar, jom ak fulla, xam ni ñoom tamit yor nañu drapeau.
Loo gis moom xëy na rek noonu lay demee quoi. Dëgg bi moom ñu dañuy wax, ñu di wax rek. Xam nga si match poule yi am na ñu bëri ñoo xamante ne amul woon confiance, parce que boo gisee dañ doon ram quoi. Waaw, mais jusqu'ici moom, ah voilà, gars yi commencé na am courage, ñu supporter et cetera et cetera quoi, mais loolu mënul ñàkk.
Xeeb adversaire mooy bu bi bon. Waaw, bu nu xeeb adversaire, nan jéngu rek. Waaw, ñun moom ñoo ngeeg sunuy kurus rek. Meroon naa, mais maa ngi xaw a giif quoi, maa ngi xaw a giif. Bu nu bëggee nag ma gën a kontaan, nan ma indil coupe bi, dama ko xiif daal.